Internet yu Dakar Buzz ak mbokk internet yu Impro, ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax di leen siyaar, tey ñi ngi fii si Thiaroye sur Mer. Di leen fi indi nag, ku ne xam na ko, muy li xew démb tombeeg le 5 mars, di combat bi doxoon ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Gaston sunu papa tëggoon ko. Làmb ji nag coow la avant, coow ci biir làmb ji, coow après. Làmb nag moo baaxoo noonu, ci coow koy dundal. Waaye nag bu mbir amee dañ koy topp fa source ba am, ñu jéem a xool kenn ku nekk sa réaction lan la. Bu ñu jógee fii dañuy dem Géejawaay xool la fa xew tam, parce que ñun làmb lañ fi nekkal. Waaw, tey nag ñu seet si monument bi nga xam ne moom mooy monument Thiaroye. Boo ne monument Thiaroye, si xel dem ci Khadim Ndiaye. Waaye laatoo ñoo wax ak Khadim, dañ fay fekk jeunesse bi nga xam ne ñooy jeunesse Thiaroye, laaj leen seen gis-gis ci li xew démb lan la ak nan lañ ko dundee. Ku baax, siyaar naa la.
Delloo siyaar wér a wér.
Noo tudd?
Birahim.
Birahim, foo dëkk?
Thiaroye Géej.
Sa gis-gis ci combat bi dox ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug, noo ko gisee démb?
Ah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonante bi, sant suñu ñaari waajur. Di sant képp koo xam ne nii jógee na dëkk ak dëkk ñëw pour soutenir suñu mbër rek, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu wér a wér. Ah, ñun nag jeunesse su Thiaroye lan xam nga, ñun amuñu lu dul Thiaroye, amuñu ku ñu amul lu Thiaroye moo suñu Europe ñun. Xam nga pourquoi pas ñun jeunesse yi, ñun gëm suñu bopp, gëm lu ñu yor. Ñun champion la ñu am. Ñun fii dañ fay am ay champion yu fi yàgg nekk fii nii ñu fi nekk. Ñun la yeneen dëkk lan la ñu ëppalee? Ah, ku nekk di génn di wax say wax di tallaxu si ay nit mel ni ñun. Ñun nag ñun jeunesse bi dañoo taxaw pour jamaarloog ñooñu noonu. Làmba ji dafay lii day continuer nii, mënuñu ko ñun. Luñ fi tiire lu dul loolu dinañ dem CNG, lu ñu am jël nag. Parce que kenn ëppale ñu fi dara si dëkk bi. Ñun fi leen juddoo, fi leen yaroo. Bàyyi ma njoor ak kii la gal moo ko gën a leer. Kenn ñoom Père Bécaye kenn taxawu si di wax. Kenn taxawu si wax. Tey démb ku ne da ngaa confirmé. Arbitre c'est le maître du terrain. Ah, quatre arbitre dafa nekk, ku ne nga taxaw di consulter, ñëpp nga fi nekk, kenn liwul. Ah, ku ne joxe ñëw ne da ngaa joxe ay ndam, ku ne di wax. Ah, loolu moom moo fi jeex. Ñun jeune ñoo taxaw. Barki Seydina Mohamed, lu am dañ siy jël. Lamba ji ni bu ko gars yi changé, billaay CNG leen jëm. Lu ko raw lu defoon démb, lu ko raw la ni defaat. Amuñu luñ ciy ragal wala luñ ciy reculer. Waaye leen mooy lan? Booy bi di rayante rayante boobu ñëw ba fii, ku ne xeex mu leen bàyyi ku mun bëgg a xeex bëgg kaa xeex. Lan mooy lii? Làmb ji xoolal, duñ si reculer fifteen. Daan nañ ko, daan nañ ko. Lu arbitre bi defaat nag CNG, ñu nag waa CNG la. Waaw, wasalaam, loolu laa am lu may wax.
Su ma juumul, dafa mel ni Médoune ñoom dafa am lu ñuy njort, luy waaj a xeeñ peut-être, parce que moom mi ngi nee na bu CNG changé, kon yaa nga xalaat CNG changé li am dem, parce que dem jox na de victoire na ko demal.
Waaw, parce que ku ne kenn ku nekkay wax, ku ne ku nekkay génn télé di wax di capturer vidéo kay. Man ma sama loxo boo ko jëloon def nii, mais boo capturé bu ma defee da ngay gis ne maa teg sama loxo.
Yow pause bi daal ak photo bi.
Moo ma metti, parce que loolu noonu du yoon. Parce que du yoon, parce que photo bi vidéo moo mel noonu. Vidéo par force boo defee boo posé li nga bëgg a gis moom ngay gis, mais bu action gaawee nan nga mën a xamee lan moo xew? Ah, ku nekk di génn ay fadam tout, ku ne di ubbi sa gémmañ di wax. Ñun ñëpp ay waa Guédiawaye la, am na droit sax wax lu leen neex, mais ñun suñu monument lan am, Khadim Ndiaye lan am. Ku ne génn di wax ay xaj ay nangam ak nangam. Kii xoolal, même buy lekk ñun ak ñoom ñooy, ñun ak moom ñooy lekk doo xaji. Kon ñun amuñu lu ñuy reculer, lu ñuy ragal. Kii mooy suñu père, moom lañ gëm, mooy suñu monument. Ku am leneen nag na nga téye. Ñun gëmuñu ay liiru jaan ku ay buuse di ubbi seen gémmañ di wax. Xeex bi ñun ñëpp la, duñ ko bàyyi ak père, ñun ñëpp ay xeex ak moom. Ñun ay jeunes la, ñun caare lañu am, moom lañu gëm. Bàyyi ma njoon sama goro la, bi mu daanee Modou Lo, ñun ñëpp ku nekk kenn ñangu taw wax dara. Ah waaye képp fu mu mujjee Balla Gaye fii la ko Bombardier daan si digg géew bi, ñu naan ay arbitre daa sifflé. Leneen nag leneen yu ne nag am na fi. Am na dem fii la ko lawaay daan daanu ko sax, ñu ne daan kaa daan luñ si man. Ah, ngeen bëgg a toog fii ku ne di ubbi sa gémmañ di joxe ay victoire yoo xam tegoo leen ko fenn, tegoo leen ko si fenn. Ñun caare lañu gëm, Reug Reug mooy suñu mbër, mooy suñu fierté. Lu am nag jël nag, te ñoo ngi xaar nag ba verdict ba si lay lépp di leeraate.
Caaroy loolu am lu nu am gëm, loolu mooy kàddu yu mu génnee tey. Ma ñëwaat ci ki nga xam ne nag moom monument Caaroy. Xaadim, dafa mel ne xale yi seen yaram tàng.
Jërëjëf Fadel, jërëjëf Modou, seen cameraman yi, maa ngi leen nuyu, di nuyu population Thiaroye Géej yëpp. Gis nga xale yi, ñun ñoo leen téye, mais xale yi dañoo mer. Te nag naa la wax tey nag lu yéeme ci làmb ji.
Yow acca.
Tey Modou, ndax man war naa indi Reug Reug, Reug Reug dugg pendant une heure de temps, man ñu téye ma ci bunt bi. Billaahi wallaahi. Reug Reug moom Dañ ma téye ci bunt bi.
Bu dul Reug Reug kenn waru laa téye.
Ñan ñoo def loolu, waa arbitre wala waa CNG wala garde corps?
Waa CNG duñ def loolu. Kan moo tëgg làmb ji? Gaston. Doomu ma kan moo tëgg làmb ji?
Lu tax mu téye la?
Xam téye ma ba pare boole ma ak ay policiers yoo xam dañ may topp. Gis ngeen Balla Gaye dafa am licence. Dugg na ci biir géew bi, man may dugg ñu ne ma doo dugg. Sénégal gépp a ko gis. Ba pare nag naa la wax ñetti défaillant: Bécaye Mbaye, Moustapha Gueye, Lamine Samba.
Ak Cheikh Sarr.
Ay ak même Cheikh Sarr, ay seytaane lañ. Benn bu Zik FM seytaane lañ. Xam nga lu tax? Gis nga ñoom bu ñu arrêté wul, Dinaa wax génne ay révélation yu garaaw. Gis nga buñ ma moytuwul, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, dinaa génne ay révélation yu garaaw. Gis nga lamb dafa jarul yenn yi. Xale bi, booy bi fi mu egsi nii waru fi woon egsi sax, jomam ak fulla moo ko fi egsi muy Reug Reug. Nekk doomu ca du wéet ci xeex bi de. Ku yaakaar da ciy wéet. CNG yéen laay waxal. Gis naa, gis nga bi président Bira Sène di wax, gis bi muy wàcc si wax naa ko, ñun ñu lañ njëkk a sànni gàllaaj. Ñëpp gis ko.
Fi mu yegg si waru fi woon a yegg si mooy gàllaaj da ko jàpp wala.
Gàllaaj jàpp ko, maanaam fi mu egsi nii ci làmb. Fullaam ak fayda ak mën a bëre moo ko fi egsi.
Mu rampel ko.
Fépp ñi ko ñi mu bëri ñëpp ñoo ko jiit ci làmb.
Mais
xam nga, mais ba pare Moustapha Gueye mooy arbitre wala mooy moom ab lan la? Bécaye Mbaye mooy arbitre wala lan? Di nii la defoon moom ak problème Yékini. Xam nga Bécaye kilifa nga. Kilifa nga. Xam nga sa wax ñëpp a koy déglu. Ñaari say ñaari doom bu ñu bëree, Moustapha Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm. Su lan masanaam danaan nañ xaar arbitre. Alaaji Mansour Mbaye ñoom ñëpp dégg nga leen fii dañ daan wax nañ xaar arbitre. Ndax arbitre c'est le maître du terrain. Ñun kan moo ñu jox ndam du arbitre. Daan ko ba toog ci kawam. Ñu génne seeni yow ab siège boo ko tegoon ni may toog. Ma dem bay bëgg a toog nga photo. Toog bi ngay gis.
Loolu kay dëgg du neex.
Nañ waxante dëgg. Ñu pose ko dem seen télé yi di yor seen télé. Man gis nga kañ nga ma gëj a gis, kañ nga ma gëj a gis télé plateau duñ ma invité. Lijjantiwu ma leen, faalewu ma leen. Duñu dara. Xam nga caaro yi nag gis nga lii pesum kanam borom a koy fajal boppam. Duñu préparer suñu combat bi 2022 la taxaw. Ñu nekk ci nekk ci nekk ci ba heure bi xale bu ndaw papam génn àdduna muy liggéey. Caaro yi géej amu ko te ay bor gis nga caaro yi nee naa ab lébu du tooñ de, mais ku ko tooñ di nga ci bëgg a génn mu tëla. Barki chaque jour ma alerté ko nag. Chaque jour ma alerté ko nag.
Doon nga ko may signature doon nga wax loolu.
Chaque jour damay alerté loolu. Billahi du ñu tooñ, mais ku leen tooñ di nga ci bëgg a génn mu tëleen. Te gis nga booy ñoo ma yeesi. Ay détermination la ñu am, dañoo am lu leen metti. Combat Modou Lo Baye Mandione. Moom Bécaye moo ko reporté, gis na la fa xew. Ah mais du mën a wax, xam nañ.
Lu tax?
Ah du mën a wax. Ñan ñoo demoon Mamba di ko yóbbu fa mbër? Ñan ñoo demoon Mamba di ko yóbbu fa mbër?
Lan?
Ñan yow fii ñi fi ñi ratatati nii yëpp dégg nga leen ñu sosal leen ne dañoo yóbbu ay mbër. Ñii dañoo sàcc ngeen mbër. Kan moo fi jëloon Bombardier di ko yóbbu ci sëriñ? Ay Lamine Samba yi nañ gis nga man bañaa ko sax soxla ma ñu invité ma. Soxla lijjantiwu ma leen sax. Waaw xam nga ñun dañoo yor produit yoo xamante ni caaroy la ñu am. Caaroy mooy suñu lépp ak mbëri défaillant yi nga xamante ni dañ fi nekk. Xam nga
Waaw dallu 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 dama ko
daa bëri défaillant de.
Moom muy wax ne ay nit a ngi biir caaro yi.
Mbaye Ngone Fall mooy P.
Père May Ngone.
Ousmane Diop. Man du ma du xala mooy P. Lépp yëg nañ ko.
Père May Ngone.
Waaw lépp yëg nañ ko. Parce que sëñ Tuubaa te caaro gi la dëkk nag. Na def attention bu baax.
Doomu caaro yi la.
Kan moo sañ a dëkk géej waay di def lii ñuy def ñoom?
Amul amul de.
Gis nga yaru bi dafa doy. Te chaque jour ñuy asarnaw ci caaroy géej. Ndax bu ñu waxee ñu ne duñu yàq làmb teg ñu ay dof. Billahi wallahi tallahi barki Seexul Xadim day jeex. Bira Sène yow lay lancé appel yow. Bu la kenn waaxu. Yow lañ fi teg. Yow lañ fi teg. Ñun arbitre c'est le maître du terrain. Dañ ko daan ba toog ci kawam. Ñu ñibbi ñu génne seeni pause di pause di pause di pause naan. Xam nga mais yéen kenn déggu leen ngeen wax ci. Mais ñoom ñu dem toog seen plateau Sénégal gépp di leen seetaan. Ah Moustapha Gueye bu amee lu muy def na dem jàppale ji ay mbërëm ñu génn nekk champion. Xam nga di moom du arbitre du CNG. Ah ñëpp dégg gis ngeen ñëpp dégg ko. Gaston may wax Bécaye Mbaye na doom ji 4 APM na ba ci yàgg sax na man bu ma noonu loolu victoire laa gis. Waaw c'est parce que xam nga Aziz Ndiaye yor xaalis. Waaw xam nga ñun xam nañ lépp. Xam nga ndax ay milliardaires rek ko wër xam nañ lépp. Ay masata ak ñoom ñëpp. Ñun nag yor nañ milliardaire mais am nañ jom, am nañ kattan te am nañ fit. On ne tue, on ne déshonore pas. Duñu dellu ginnaaw. Ñun leeru jël. Ñun yàlla lañ gëm, moom lañ wóolu. Mais nekk fii di acharné wu ci kaw nit ñi. Ah nekk fii di acharné wu. Lii day yàq lamb. Lii du jëmee lamb kanam. Billahi jëmewul lamb kanam. Ah waay.
Léegi au cas où CNG ñëwoon dégg ne Reug Reug ñàkk na, lan mooy pose taxawaay?
Ñoon ñi ngi leen di déglu ci loolu nag. Ñi ngi leen di déglu ci loolu. Ndax lii ñu def yëpp xam nga Sa Thiès nañ wax dëgg mës ta bëri ba pare dem plateau. Kon bu bëri ba pare dem plateau na bu wax ngeen koo gis. Ah Balla Gaye nekk ci biir lamb ji def lu ko neex. Mel ni ñoom ñoo moom lamb ci. Ah ay complexe lañ.
Su ko mënoon ñëw.
Su ko mënoon contre Boy Niang ñun tiituñu ko. Bu ko mënoon contre Boy Niang du daanu. Defet ba mu indi woon contre Boy Niang moom la indiwaat jox ko rakkam rek ñu daan ko toog ci kawam dem ñibbi. Ñu nañ waxante dëgg. Fii amul loo fi ragal gis nga nañ bàyyi yii xale yi ay xale lañ lii mooy seen teranga. Xam nga yow Bécaye say doom ñii ña nga États-Unis di liggéey, ñii ñi ci télé di liggéey. Kii doomu jàmbur di liggéey yow ku sa doom mën na teg fekkoon ci télé bi nag Modou Mbaye amul compétence.
Ñëppay génn jàppale ba pare ngay xeex PPV yi, di xeex lu ne yaa ngi ciy dugg. Ah, c'est parce que yow defoo benn plateau ci koro ci lamb ji. Ah waaw, xam nga.
Ñu déglu CNG bi.
Dégg nga fii.
Ba mu demee plateau. Dama fi jaar, ñun lu ñuy wax ragaluñ ko. Bécaye Mbaye ci boppam. Bécaye Mbaye ci boppam. Fii la Modou Lo def quatre appuis. Te ba Modou Baye Mandione demee plateau, daf ne ko carrément xoolal quatre appuis, mu daf ne ah nanguwul wax. Te démb daa taxaw volonté wu ne carrément Reug Reug dafa def quatre appuis. Nañ bàyyi booy bu ñuy xeex. Nañ bàyyi booy bu ñuy xeex. Ñun lijjantiwuñu leen. Quatre appuis, quatre appuis, quatre appuis, quatre appuis du jël. Quatre appuis loolu yëfi ragal la. Li ko booy bi def moo leer nañ, dalaa daan ba toog sa kaw. Bu ko mënoon noonu lay def. Mais nañ bàyyi affaire défiant yi ñuy def. Ñun gëmuñu leen. Ñun Caaroy mënuñu ñoo tuutal. Depuis boobu ba léegi ñun ñu koy jéem a def. Mais ñun barki Serigne Touba Mbacké, waaye bu leen neexee nañ ko jox victoire, ñun daan nañ ko. Ñun ce qui est l'essentiel, lu ñu intéressé woon mooy dem nañ stade, daan nañ ko. Drapeau bi muy biir Caaroy, fii la fanaan. Drapeau bi fii la fanaan te fii lay fanaanaat, fii lay fanaanaat. Nañ bàyyi seen yooyu ñuy def. Ñun bayuñu wax ci waxu quatre appuis, mais nañ ko wax ci waxu Modou Lo. Modou Lo ba mu defee quatre appuis la moo tax ñoom leeraluñ ne quatre appuis la def? Ñoom Lamine Samb, ñoom ñëpp du ñoo ruux. Ñun fii la ñu fekk. Plateau la leen wax loolu. Billaay wallaay taalaay. Dama naroon liggéey, mais dama naroon liggéey, mais dama ne nii carrément balaa may liggéey damay ñëw gis champion pare wax ko li ma koy wax ci wax ñoom Bécaye Mbaye, mu wax ko ci télé bi, gars yi yokku ma doog a dem sama yoon. Parce que ñun ragaluñ lu ñuy wax. Ñooñu gëmuñu seen bopp. Dañuy far far yi la ñuy bàyyi. Caaroy mënuñu leen xeex, dañuy sonal seen bopp. Ñun liñ fi def si làmb kenn def ko fi. Balla Gaye ñun ñoo ko njëkk a teg ci suuf. Ba léegi histoire da koo bind. Kon nañ bàyyi seen yooyu ñuy def nii. Sa Thiès mënul bëre. Loolu muy def noonu, loolu lu bëre ay xëtt di dóor dóor yoo xam amul benn sens, amul njëriñ. Reug Reug bu ñu ko boole woon ak sa waay 10 combat, barki Seydina Mouhamed da koy daan. Billahi wallahi taala, moo ko mun fuuf, moo ko mun, barki alxuraanu karim. Te balaa ñuy xam ne moo leen mën, Balla Gaye na ñëw. Barki Rasulullahi, bu ngeen moo ñëw sa waay waaye du loo ko.
Ñoom ku leen xam xam ni ci télé yi lañ nekk, mais ay dóorkat lañ. Ñoom ñëpp. Matar Ba, ku ne xam ne ni ministre sport moo fi indi Coupe d'Afrique. Fi ne nii daw nañ ci Yankhoba Diattara, ñoom ñëpp daw làqu. C'est ay non dañ dul dem. Gis nga fii, gis nga bu ñu arrêté wul seen yi, barki Rasulullahi ma dun dinaa au presse bi yëpp wax loo xamante ni barki Sëñ Tuubaa nopp dina der gémmiñ. Na billahi wallahi, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ñun nekk yoruñu mafia, ñun ikiri lañ yor, ikiri Caaroy lañ yor, yoruñu mafia de. Ñun mafia wuñu, ikiri lañ yor. Xam nga seeni milliards ak seeni kii dunduñu leen, faale wuñu leen. Barki Rasulaay, te bis bu ñu waxee dañu xam ne lépp dëgg la. Barki Rasulaay, combat bi suñu bakkan lañ ci teg. Jox nañu suñu ndam, arbitre moo nu ko jox, jox nañu suñu drapeau, ñi ngi Caaroy gii di féete. Xam nga te booy dañ koy féete waaw. Dégguma ko.
Mais sa diggante ñooñu nga cité lan la? Parce que cité ngay tourné ñooñu, daanaka am nga la met ci ñoom. Ñooñu sa diggante ñoom lan la?
Du dara lu dul combat bi. Seenu naa fekk toog seeni plateau. Démb ku déglu Lamine Samba da ngay déglu Sa Thiès il est serein, Sa Thiès lii, Sa Thiès lii. Xam nga seen image yëpp ci Sa Thiès lañ ko teg. Démb dama ko seetaanaat fii ba mu jeex, sama xol jeex, mais boobu dafa guddi. Xam nga ma xam ne ñii ay défaillant lañ. Xam nga te loolu dafay yàgg. Lii moo taxoon waa TFM yóbbu ko frigo. Xam nga nañu waxante ne am na Moom gis nga àdduna, gis nga am na loo xamante ne ah Gaston ngi ni kii nu ñu wax ni Bécaye Mbaye kañ nga def direct lamb ji da koo raw.
Yóbbu kat frigo.
Léegi bëgg na dellu si, xamul fu muy jaar, mais léegi fii la ko bëgg a jaar. Du dem, du dem de. Barki Serigne Touba Mbacké du dem, du dem. Ñi ngi gërëm caaro yi gépp, di gërëm population bi, di leen sant, di leen gërëm. Démb ba tey booy yi nelawuñ, ñun ñoo leen calme fi mu ne nii. Barki Rasulaay, ñun ñoo leen calme. Lii nag lu yàq réew lii ci la bokk. Ñun agressé wuñu, sàcc ñu, defuñu leen. Dañoo yor mbër muy bëre, ay xale lañ yor, dañ leen di encadré nag. Ñoom ñii bu fekkee dañu yaakaar seen xaalis boobu moo tax luñ la xëpp nga wax, di nga wax ba wax lekk wax di nga bëgg a lekk kaani mu tëla.
Mais xaalis.
Avenir u Reug Reug teg nañ ko ci kattanu Yàlla. Yàlla lañ teg lépp ci loxoom. Xam nga ak fulaam ak faydaam. Balla Gaye mii nekk di saaga Reug Reug na ñëw.
Waaw, na ngeen mu ñëw.
Ñoom waa Géejawaay gépp ku ñu ngeen bu ñëw booy bi daan la.
Mooy war naa tim Balla Gaye ne ko gaynde ko màgg.
Oui, bien sûr, ah bien sûr, mais oui, waaw, wax leen ko ca kaw booy, wax leen ko.
Gaynde gu màggat la, gaynde gu màggat la. Barki alxuraanu karim day ruux.
Li ñuy def Madou, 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 li ñuy def ci TikTok bi, boo yee leen ko dàq fuuf, boo yee leen gën a jàng, gën a ëpp leen fit. Xam nga, mais am na loo xamante ni Madou, xam nga nu ma dafa am loo xamante ni esprit de dépassement day am. Nañu waxante dëgg rek Madou, tooñ baaxul, tooñ baaxul. Njambe CNG, yéen Bira Sène, yéen la fi Yàlla teg, jox nañ ñu victoire.
Dem nañ, dégg naa nag nit ñaa ngi leen di influencé. Dégg naa sax ñu ne seen benn patron, ñoom waa écurie, waa Guédiawaye, seen benn patron ma nga woon 2STV bi. Dégg nañ lépp. Fii lu ñu fi def, man xolo su ma la génnoon ay révélation, barke Rasul la, écurie ba mooy tas. Arrêté bañ leen arrêté nag. Seen booy yi ngeen di acharné wu ci sama kaw, bis moo waxee biir leex ba ñu ma ci ba dig sax indil ma convocation te lépp lay waxaat.
Ñu ñooy àndandoo rek. Boobaa ñun ñooy àndandoo, xeex bi doo si wéet.
Nañ arrêté.
Wax ji ñun Caaroy Balla Gaye lañ soxla. Balla Gaye lañu soxla. Billahi wallahi taalahi, bu ko Reug Reug jàppee ni mu def rakk ji, lu ko raw la koy def. Man maa barki sëñ Bamba mi ma yaakaar. Billahi wallahi taalahi laa xoolal Xaadim mi toog, maa jëkk jënd kartam, mu ngi sama néeg. Moom mi toog fii Caaroy dong laa gëm. Démb xaw na maa dóor benn booy bi mu naa kii dafa daan, dama ko ne booy waxoo dëgg, loxo bii ca kaw yëgul ci suuf. Xool leen li ngeen def bu baax. Waaw, fekkante wuñu. Waaw, dama ne ñun Caaroy xeexuñu, xuloowuñu, defuñu dara, agressé wuñu. Mais nag booy bii bu ñàkk victoire am. Wax ji mooy lan? Ñun Balla Gaye lañ soxla. Géej waay soxla ñu fa kenn. Balla Gaye dong lañ soxla. Te billaahi bu ñu ko jàppee dina xam ne dëgg rek am. Man maa la wax loolu. Xaadim, sant naa la bu baax. Ndax Balla Gaye démb ni mu doon cel celtee si làmb ji, bu fekkoon ne ci say temps la. Waaw, mooy ndax rek dama ne nam doon cel celtee si làmb ji, bu fekkoon ne say temps la, du ko def. Ah, du ko def.
Sama doom jaa ngi ñëw. Sama doom ji mi ngi ñëw.
Mais
ñoom xam nga booy bi. Xam nañ ni booy bi day dem.
Waaw.
Nañ waxante dëgg. Yu bëri nii lañ defoon Yékini làmb bu heure bu at mu ne dafa am benn phénomène buy génn. Reug Reug nag benn révélation bi moo génn. Sa Thiès sax wax na ko ci waxam, ci biir waxam. Yàlla dogal na xale bi génn, ñu bëgg ko kar. Suñu bakkan lañ ciy teg.
Mais li ma jaaxal, ñi nga ne dañoo dëkk Caaro di xeex Caaro yi.
Way, mais ñëw jarul, xam nga dafa bëri. Dafa bëri fi ay daw laaxu ñi ñëpp, waaw. Dafa bëri, xam nga dafa am loo xamante ni caaro yoo koy fajal boppam léegi. Am na loo xam sañoo dëkk Géejawaay di ko def. Xam nga booy bi caaro yi gépp ñoo ëmb démb dem këram yóbbu ko stade. Li ñuy ñaan rek suñu victoire ñun ñu ngi koy féete CNG la ñuy ëpp lu ñuy waxal. Suñu bëggee lamb ji di continuer ci jàmm, xam nga nañuy def jàmm di wax jàmm. Kii Yàlla jox ndam, arbitre bi mooy maître du terrain, yëkkati na suñu loxo jox nañu ko, mais jeex na, nañ tafarel yéen a ngi.
Mais Khadim, yaa ngi xalaat tey CNG génne woon décret Médoune, parce que CNG la muy defee kenn xamu ko, mën na xëy xëy génne décret changé avis tey.
Changé avis comme nan? Changé avis?
Xam nga CNG fii nii la ñuy def doo ko yëg. Te dégg nga am na ñu leen di influencé.
Am na.
À tout moment mën na la génne li amoon démb du amaat, changé affaire yi.
Ndax xam nga lu tax? Balla Gaye mbër mu am licence la, amul droit dugg ci géew bi. Mais démb gis ngeen ko ñaata nit lañ dugal ci géew bi. Taal leen seen i télévision, seen i téléphone ngeen gisoo. Xam nga ñoom dañuy wan ni ñoom ñoom moom làmb ci complexe. Man su ma demee bay dugg, policiers yi dañ leen di jox ndigal rek. Policiers yi comprendre nañ duñu CNG, ñoom seen liggéey la ñuy def. Mais waa CNG ñoo leen di jox ndigal. Heure bu ma duggee jël siège sax moo ko dee ñoo ma dugal. Man bëgguma yàq ndax damaa wóolu sama mbër ni day daan, moo tax du ma yàq. Ñoom nag ñu wóolul seen mbër, xëppante nañ gàllaaj sànni fa lépp loo xalaat rek def nañ ko. Sa Thiès sax dem na bay dóor magu Reug Reug di ko dàq.
Ak sawu mbaam, ak ay sawu mbaam. Dama gis mu dugg ci géew bi après dëppaat ci cumikaayam. Lu xewoon?
Waaw, mais mbër affaire mbër la rek. Mbër moom boo nekkee si cimu, boo nekkee ci biir am nga droit génnaat dem def say cimukaay tuuti ñëwaat. Nit ñi nag li ñuy wax ñoom la concerné, mais lu ñu xam ñun Reug Reug a ngi fii, dara jotu ko, mi ngi ci jàmm. Démb xeex bu metti lañ ko doon xeex. Xeex bu metti démb lañ ko doon xeex bu leer nañ. Lii nag buñ ko bàyyiwul lamb du ci gagné. Ndax mbër mu nekk am na ku la am na ñoo xam ne jaral nañ la sa bakkan.
Mais am na ñu naan bu amul woon ngemb dañ ko naroon toroxal ci.
Billahi wallahi, mais amu xamuñu ko, mais lébu yee ko ngemb ak séeréer si. Di sant séeréer si, waa Ñoojoor, waa Faliya, waa ñëpp dañ leen di sant. Barki Serigne Touba dañ ko téye fukki penc ak ñaar yëpp jàppale ko. Mbër mu mel nii Madou, nañu waxante dëgg, mi ngi doog a am. Yàlla na ko Yàlla lafal cet. Te tey ambiance lay def ko ñoom. Xam nga mais nekk sa lojo wala sa télévision di wax. Billahi Madou, damaa am lu leer, du ma waxantu. Man ku ne xam ne du ma waxantu. Bis fan yi balaa boo xafee balaa ajjuma lu garaaw dinaa ko wax. Te ñooñu boo ko waxee, dinañ tëj seen gémmiñ. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Jëm ci ñoom.
Ñoom ñëpp ñun yoruñu mafia, écurie lañ yor. Xam nga benn milliardaire nekkul suñu ginnaaw. Nañ wax rek El Modou Ndiaye mi rek moo ñu fi jàppale ci kilifa. Ak mool yi ñoom Sambay Diop. Mool yi ñoom Sambay Diop, ñoom capitaine yi ñoom Ndiaw, ñoom Baye Dour, ñoom Aba.
Ñoom pap ñooñu jàppale. Xam nga bañ ne ko ba démb dañoo am problème mu bëyee léegi layti moo génne 2 millions ci saa si dem jënd jëm jox booy mu dendi billet, te ñoom seen lépp mat na. Mais ñun suñu doole lañ yaakaar ak suñu compétence. Moomu ñu làmb ji nag. CNG laay waxal ak monde entier, nañ bàyyi seen acharné yi ñuy def. Lii nag suñ ko bàyyee, bu ëllëgee beneen mbër bu génnee loolu lañ koy defaat, te loolu dootul am. Xam nga di sant ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous ci kanam kër Reug Reug. Waaw, Séné Thiaroye Géej yëpp génn leen. Boo ñëwee fee di nga fa gis lu yéeme, lu doy waar. Waaw, léegi ni ci kanam këram ci géej gi. Waaw.
Waaw, ndax nga yaakaar duñ àndandoo dem kër Reug Reug léegi?
Léegi foofu tey mu ku fa ñëw di nga gis loo mës a gis. Di sant jeunesse bi nag, jeunesse bi ñun mënuñu leen a fay. Waaw, dañu jox cër. Xam nga jox nañu cër. Barke sëñ dañ leen di sant. Xam nga lu tax ñoo xamante boo ne leen dal leen ñu dal. Démb ku ne gis na Reug Reug bi muy calmé booy. Ci kaw lañ nekk, jeunes yi ci kaw lañ nekk di dóor suñu booy. Ah, booy bi ñëw calmé leen, booy yëpp calme. Kon nag tey ci kanam tuuti ñu leen joxante rendez-vous kër Reug Reug. Xam nga ñu yëngal Caaroy géej ba mu yëngu, feete suñu victoire.
Kër Reug Reug la ñuy dem.
Omar, Omar, jëlal pees.
Reug Reug seul ma wax.
Kontaan naa lool. Yàlla guddal saw fan. Jërëjëf. Caaroy rek nga gëm.
Dama ne Caaroy géej ñun Xaadim Njaay la ñu gëm. Tey mbër bu fi ne ba takk làmb si xale yi ci moom mii la ñuy roy. Barke Seydina Muhammad, Reug Reug victoire am bi yàlla na ko jik. Yaayam dafa sonn démb, añe na ko tey. Billaahi, liggéeyu ndeyam la nga ko feeñu démb. Barke Seydina Muhammad.
Nuyu naa la.
Waa, ñu ngi lay fay sëñ bi, ñu ngi leen ziar.
Di nga ne dafa am loo bëgg a wax.
Waaw, man dama bëgg a envoyer benn message Moustapha Gueye ak Bécaye Mbaye. Bon, gis nañ démb bi combat bi jeexee seen plateau bi, maanaam ñoom dañoo organiser plateau spécial pour lynchage médiatique. Oui, lynchage médiatique quoi. Te ñoom dañoo war a xam ne seen rôle du foofu ñu toog, du pour joxe ay victoire wala yooyu. Ñoom seen rôle mooy ñu wax les faits ni mu demee, bàyyi nit ñi ñu arbitrer. Mais combat am, mais pare gunu sax ñoom ñu organiser seen benn plateau boo xam ne nii, mais c'est comme si c'est pas possible. Te loolu c'est pas, loolu rafetul. Moustapha Gueye, loolu du rôle am, c'est pas son rôle. Dégg naa ko aussi si biir kii bi mu ne ndax léegi làmba ji dafa am jël numéro 1, jël numéro 2. Ma koy fàttali ne Moustapha Gueye moom moo fi njëkk am ñetti jël si génn takkusaan. Moustapha Gueye bëri na fekk Yékini, ñu daan ka trois fois si benn takkusaan. Moom xanaa tey la mën a nekk fi di dingat waa CNG. Jamono jooju dingatul woon waa CNG. Ñun li ñu wax mooy Sa Thiès moom bu jàppee ne Reug Reug def na quatre appuis, am na lu ko yoon may na bind. Loolu devoir am la, kenn werantewul lool. Te image yi nga xam ne nii moom la gars yi ñëw di coller, loolu c'est facile. Nga ñëw andi sa photo teg quatre appuis, loolu c'est facile. Bokkul ak les vitesses réelles. Image bi nga xam ne day am à vitesse réelle bokkul ak image yooyu ñu andi sa photo rek ñëw teg, c'est pas possible, mu yemul. Deuxièmement, boo xoolee chute bi bi mu amee, maanaam action boobu muy wax ne quatre appuis la, mais amoon na arbitre central ak quatre assistants, mais ñoom ñëpp kenn réactionné aussi, te ñoom ñoo gënoon a jige action bi. Donc bu fekkoon ne ñoom xelmat nañ ne quatre appuis am na, mais dañuy réagir, mais kenn réagirul. Arbitre bi joxe kii, ñu daan Reug Reug jël, ñu daan Sa Thiès jël bu set wécc. Mais démb daal boo xoolee plateau yow saw yaram day daw quoi, saw yaram day daw. Moustapha Gueye moom, nit ku mel ni Moustapha Gueye moom di waroon a nekk ab référence si làmb ji, mook Bécaye Mbaye nekk si table ji di dóor wala am lu yaakaar ne bon peut-être bu ñu ko waxee bu ñu demee nan si am air de tombé, mais loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw trop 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 trop. Man je lance un message borom télé yi, façon plateau yi bu ñu ko organisé tey nan xam vraiment liñ si wax quoi, parce que day am yoo xam ne daf lay andil ay noonu rek te jaru ko. Sa Thiès mbër la, Reug Reug mbër la, ay xale lan def nañ li ñu war a def. Donc ku si jàppe ne yow dan la xañ sa àq, am na foo ko war a defee, mais c'est pas à Moustapha Gueye wala Bécaye Mbaye organiser seen plateau mais di wax loo xam ne nii vraiment yow ku ko dégg sax da ngay rus quoi. Loolu daal vraiment métti nañu ñun waa Thiaroye lool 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 lool, métti nañu te loolu tiis nañu vraiment. Moustapha Gueye li mu def ñaaw na trop mook Bécaye Mbaye. Donc loolu rek laa amoon lu ma koy envoyé grand. Jaajëf.